Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Dara wa ñoo bett. Bu dee Macky Sall démb ak barki démb bi nga xam ne moo yoroon nguur gi téye ko ci loxoom la ñu mënul woon dara, du Macky Sall tey jii nga xam ne ayam jeex na, fi mu bokk ci boppam sax muy ñi mu ànd ak mënatul am kilifteef ci ñoom. Du Macky Sall boobu moo ñu mën a xoqatal ñun. Waaye dañu fagaru rek waajal. Moo tax nag ma bëgg leen teel a artu ne leen, wala ma teel leen sensibiliser yéen ne leen am na nag piège yoo xam mu ngi ciy tàbbal te mu ngi seetaan. Loolu mooy yan piège? Mais Ousmane Sonko mi ngi ci kaso ci lu tegul ci yoon, weer ak genn wàll ngi nii. Loolu tuutiwul de, depuis le 28 mai ba tey le 14 juillet, weer ak genn wàll ci coobare Macky Sall moom dong nee na Ousmane Sonko du génn, du dem doxi soxlaam, du dem nemmeeku Sénégalais yi, du dem siège am dajale ay nitam, du def investiture. Ci coobare Macky Sall moom dong nee na Ousmane Sonko maire de Ziguinchor la, waaye du dem Ziguinchor def liggéeyam. Ba tey jii damay obligé dagg billet avion, samay collaborateur jël avion ñëw Ndakaaru joxe dossier yi fële, ñu andil ma ko, ma mën a signé, ñu génnewaat, ñu jëlaat seen avion dem Ziguinchor. Ci coobare Macky Sall moom dong dong dong. Waa lii sudul kaso, lan mooy kaso? Mu am nag Sénégalais yu jàpp ni defe naa loolu lu normal la. Loolu ba kañ lay durer? Est-ce que dañ ko war a nangu? Parce que nag benn ci suñuy problème ñun mooy depuis bi ñu commencé jàmmal ak Macky Sall ba léegi dañoo nekk ci position défensive. Waaye dañuy toog ba Macky Sall songuñu, ñu ne jàpp na Ousmane wala de jël nañ décision justice bi ñu génn. Il faut léegi ñu nekk ci position offensive. Loolu nag il faut que mentalité yi avancé, il faut que ñu xam ni buñ ñuy teg yenn yi ñu koy nangu mooy jox Macky Sall fit mu gën a mën a teg ay jéego. Ba kañ la ñuy nangu loolu? Ousmane Sonko nit la, di citoyen, di père de famille, di maire, di chef de parti, di candidat à une élection présidentielle. Kon loolu premier piège bi. Bu dee dañuy toog rek naan dañuy xaar ba ñu jàpp ko, mën nañ ne duñ ko jàpp, waaye nañ ko tëj ci beneen façon. Ba kañ? Ñaareel piège bi nga xam ne il faut ñu génn ci mooy ñu bëri dañ naan soo seetee Sénégal wax ji benn la, Sonko day nekk candidat. Ñenn ñi jàpp nañ ni tant que néew ñu Sonko du candidat waruñoo yëngatu. Loolu conseil constitutionnel rek moo ko mën a wax, te janvier la koy wax, janvier la koy wax. Kon est-ce que dañuy toog fii ak janvier di seetaan ñoom ñu continuer seeni pexe? Fi mu ne nii ñoo nga ci seeni pexe diggante Antoine Diome ak Ismaïla Madior Fall ak seeni procureur pour jaar ci ay yoon yoo xam ne kenn du ko yëg pour génne sama tur ci liste électorale bi. Est-ce que xam ngeen loolu? Moo tax xeex bi tey lañ koy xeex te nañ ko ñeme benn yoon, parce que nag li ñu daj ba egsi fii, suñu toogee nag di sàggan ba bàyyi Macky Sall mu def lu ko neex, nañu xam ne war nañu suñu bopp, war nañu réew mi, war nañu àdduna bi, waaye war nañu surtout Sénégal yi nga xam ne gëmoon nañu projet bi ba dem xeex ba ñu faat leen ci, ñii gaañ nañu ci gaañ yu métti, ñii ñu nga ca kaso ba. Dama ne fi amul lu ñu fi war a ragal, te gaaral naa leen, garantir naa leen ni fii amul lu fi nit di ragal. Ndax xeex bi ñu mujjee xeex métti woon na trop de, diggante le premier ba le 5 juin, waaye ndam giñ ci am moo andi lii lépp. Est-ce que xam ngeen ni seen xeex boobu moo tax Macky Sall génn ci troisième candidature bi? Xam ngeen ko? Est-ce que xam ngeen loolu? Kon xeex bi noonut dañ ko war a mottali rek. Est-ce que xam ngeen ni xeex googu ñu xeex moo tax tey milice dootu leen ko gis Sénégal? Ay nervi yu génn ñett ci ay pick-up di tiire dootu leen ko gis. Ñoom ñëpp daw nañu, ñi ñu nga Gambie, ñi nga Guinée Bissau. Am na ci ñoo xam ne jokkoo nañoo ak ñun, enregistrement yi ñu ngi ko téye, wax nañu mbir mi yépp ni mu doxee, fan lañ ko préparé, ñan ñoo sumb mbir mi. Parce que dañ leen laaj ne leen delloo leen seen arme, ñu ne delloo leen suñu arme parce que lii mooy suñu sécurité.
Daal di daw génn ci réew mi. Am na kenn ku ñu ci jàppoon, waaye bi ci journaliste Pape Alé Niang junjee ci ëllëg sa la ñu xëy bàyyi ko. Kon milice dootu fi am. Alkaati yii di police, di gendarmerie, doore ko ci Moussa Fall ak Bokar Yàgg ba ci suuf, kenn dootu ci fi am sañ-sañu fii Sénégal joxe ordre alkaati yi ne leen dem leen tiire ci Sénégal yi. Daan def seen liggéey nag, xeex bi ñu xeex keroog, waaye yemuñu foofu, mooy topp gi ñu ko topp ba tey dem nañu déposer CPI, tey dem nañu déposer France. Barki démb rek Juan Branco mun ma woo, yónnee ma ay documents. Juge d'instruction premier cabinet tribunal de grande instance Paris moo ñu ko jox ne jot na suñu plainte, nañu nag mottali leen ma telle information la soxla ak telle information pour ñu mën a commencer instruction bi. Yooyu noonu, xeex bi ñu xeex diggante le premier ak le 5 ak ni ñu toppee dossier bi, fa ñu war a dem teg suñu tànk yëpp ñu teg ko ba communauté internationale bi yëpp réclamé ko moom ay compte, presse étrangère bi yëpp def ci ay reportage ba wane ni moom moo yor ay nervi ñu jaxasoo police. Loolu moo andi li. Kon gàcce ngalaama yéen, gàcce ngalaama yéen. Wane ngeen ni fa suñuy maam ne woon, ñoom Lat Joor, ñoom Aline Sitoé, ñoom Albouri, ñoom Cheikh Amadou Bamba, ñoom El Hadj Malick, ñoom Mame Baye Niass, ñoom Mame Limamou Laye, fa ngeen ne woon ci taxaw ak résister, fa suñu jigéen ñi ne woon, jigéenu Ndeer, waalo waalo yi, wane ngeen ni loolu mu ngi suñu deret, ñun jógewu fi. Wane ngeen ni politiciens yi dañu bëggoon gëmloo nit ñi ni Sénégal yi gëmul dara, Sénégal yi ñemewul lu métti. Loolu surtout yéen jeunesse, wane ngeen ni loolu newu fi. Moo tax énergie boobu warul jaas. Énergie boobu la ñu yaakaare ni à partir de 2023, à partir de 2024, énergie boobu la ñuy transformer ci mu doon énergie buy tabax réew mi. Dootul doon énergie buy génn di xeex de, waaye énergie buy tabax réew mi la, dans un engagement patriotique et citoyen. Est-ce que nañ nangu loolu ñu yàqal ñu ko? Kon bu leen déglu ñi nga xam ne dañoo bokk ci système bi, seen ceeb bi tooy, ñu naan jàmm nii, jàmm nele. Jàmm dañ koy liggéey, dañ koy dox, te dañ koy liggéey, dañ koy doxee mooy ki yor wetam di dóore ki nga xam ne mooy tooñ, ngeen jàpp loo xam ne ko sëñ bi arrêté. Ku ko ñemewul wax nag, bëgg ñoo joxoñ ñun, duñ ko nangu. Kon nañu gën a takk suñu ndigg te xam ni Macky Sall bàyyeegul, nañu jàkkaarloog moom, jàmmaarloog moom, yeggali liggéey bi. Moo wax nag ni tere nañu événement yi, naam ñu bari ñu ngi xaar ñu génn xeex, di ngeen am gàcce, danañu xeex de. Waaye bii moom li ma ñaan waa parti bi, ñaan ko sympathisants yi, ñaan ko képp kuy sénégalais boo xam ne bëgg nga démocratie, bëgg nga dëgg sax ci réew mi, bañ nga tooñ ak jaay doole, li ma leen ñaan mooy nañu teggi suñu tànk. Cérémonie investiture am nañu tout notre temps pour def ko, te bu soobee Yàlla dinañ ko def de. Waaye li ñu bëgg woon Sénégal yëpp mooy fitna ji toujours ci benn côté lay jóge. Suñ ko toppoon suba fitna am ci réew mi, ndax li naroon tuuru ci Ndakaaru fii ak li nga xam ne ci Ndakaaru la ñoom fekk, kenn attanu ko, te mën nañ ko mënti ñëpp génn xeex ak ñoom. Waaye ñaan naa Sénégalais yi nañu bàyyi daal di jàpp beneen date pour def suñu investiture, ni ko candidat yëpp di defee, parce que du Macky Sall moom moo naan Ousmane Sonko candidat la wala du candidat. Dinañu matal suñu dossier yëpp, def suñu parrainage yëpp ba dem déposer conseil constitutionnel, ba xam ndax conseil constitutionnel dina ne candidat la ñoom duñu candidat. Kon am nañu droit def suñu investiture te dinañ ko def. Waaye pour journée suba bi muy samedi 15 juillet, dinañ ko tëbal ba beneen. Taxul ñu bàyyi nag. May ñaan sénégalais yépp nag, dama leen ko ñaan, mag ak ndaw, góor ak jigéen, ak ku munti doon ci Sénégal, maa ngi leen di ñaan nañ ko remplacer lii ma wax nii, mu doon message boo xam ne sénégalais bu bëgg jàmm rek na ko def. Parce que nag li ñuy def nii dañuy dànkaafu, dañuy anticiper ngir bañ rek sa réew mi dem ci fitna, te loolu war na doon yitte sénégalais bu ne. Ma bëgg nag sénégalais bu ne, lii may ñaan na ko sénégalais bu ne def, muy message boo xam ne dañ koy yónnee Macky Sall. Sénégalais yi ne ko d'accord ñu ak ni ngay def, D'accord ñu ak lii ngay ruumanaat. Suñu ne woon dañuy génn manifester, am na sénégalais boo xam ne mënu koo def, waaye li may wax ñëpp mën nañ koo def. Ba ci njëkk mooy ëllëg samedi ci guddi, ñaan naa sénégalais bu ne ñu def li ñuy wax concert de casserole. Def nañ ko, defaat ko, waaye dama bëgg bii nii dañu mës a def yëpp réussite la, alhamdulilah, macha Allah. Waaye dama bëgg bii bu dee yële 10 lañ ci amoon, bii dama bëgg ñu am ci 50. Dama bëgg ñu ful ko ba àdduna yëpp, parce que buñ ko defee àdduna yëpp day dafa tiim Sénégal fi mu toll nii. Télévision tubaab yi dinañ ko wone, télévision arabe yi dinañ ko wone, télévision asiatique bi dinañ ko wone, fii Sénégal ñëpp dinañ ko couvrir. Mu doon message bu am doole boo xam ne message pacifique la. Grenade tàkkul, xeer sànniwuñu ko, waaye message bu rëy la ñuy délivrer pour Sénégal yëpp wax ni Macky Sall lenn rek lañ la ñaan, desaluñ la dara, jox nañ la ñaari mandat, def nga fi lu ne ñu baal la. Dañoo bëgg nga dem ci jàmm, bàyyi réew mi ci jàmm. Dañoo bëgg nga bañ fay yee ay fitna. Dañoo bëgg jaay doole bi jeex. Dañoo bëgg tànn candidat yi jeex, ndax yow yaa ko war a tànn, ñun Sénégalais ñoo ko war a tànn. Loolu Sénégalais bu ne mën na ko taxaw sa balcon wala sa terrasse wala sa buntu kër wala sa ëtt, jël sa casserole, jël sa ndam, sa ndab, daal di tëgg pendant 30 minutes diggante 20h30 ba 21h. Loolu la ñu ñaan Sénégalais yi. Kenn defalu ko Ousmane Sonko, ñun suñu bopp lañ koy defal. Message de paix la, bataaxal la boo xam ne ñu ngi koy envoyé Macky Sall ak ay ñanam pour wax leen ni jàmm la ñu bëgg, bu leen fi yee fitna. Yow mi yor sa taxi wala sa camion wala sa car Ndiaga Ndiaye wala sa super, yow mi yor sa jakarta, mën ngaa def sa klaxon. Yow mi mën a sànni sa pétard sax sànni ko, waaye àdduna bi yëpp dégg Sénégal ni Sénégalais yi jàmm la ñu woo, jàmm la ñu woo Macky Sall, jàmm la ñu bëgg mu doxal, te dañu bëgg mu bàyyi fitna bi. Mbirum concert casserole nag déggoon nañ fi lu ne. May ñaan Sénégalais yi ñu bañ a déglu waxkat yi nga xam ne lu xew ñu jóg. Ndax daaw bi ñu fexee concert casserole, ñu dañ ne suñ defee concert casserole day um nawet bi du baax. Defe naa nawet daaw bi ci nawet yi gën a naat yi ñu mës a am la. Taw na sax ba nit ñi naan ëpp na. Kon nañu bàyyi superstition yi demee noonu. Lii moyen la rek boo xam ne moyen de communication, te jàpp naa ni gën na yeneen moyen, ndax ba léegi moo gën ñu ne génn nañu ba xeex nañ ay nit gaañu nañ ci. Lii lan moo raw lii ci bëgg jàmm? Bàyyi nañu loo xam ne mënoon na jur fitna tey tey tey, ñu remplacer ko loo xam ne mën na communiquer te du jur fitna. Ma ciy woo Sénégalais yépp muy benn. Ñaareel bi, journée demain bi samedi, ñaan naa Sénégalais yépp ku nekk na nga jël lenn loo xam ne lu xonq la, moo xam ab morceau boo takk sa loxo la, wala simis boo sol la, wala mbaxane la, wala tubéy, ak lu nit mën a am rek, mais na kenn ku nekk am lenn lu xonq luy màndargal ni lii Macky Sall di def àndoo ci, te jàmm la ñu bëgg ci réew mi. Ñetteel bi mooy ci parti bi, journée suba bi na doon journée brassard de la liberté, mooy lii ma takk nii nga xam ne parti bi da ko lancé woon, muy safaanu brassard électronique bi nga xam ne, bracelet électronique bi nga xam ne ñu ngi koy expérimenté ci Pastef kese nag, ndax dafa mel ni waa Pastef rek lañ koy takkal ci loo xam ne ci ay caaxaan la. Ñu ne ñun am nañu bracelet boo xam ne mooy bracelet liberté, ñu defar ko. Sénégal yi macha Allah tabaarkalla jib si parti bi fu nekk ñu koy laaj. Fi ne nii ay milliers milliers joxe nañ ko, te kenn ku ne boo ci jëndee benn mandargal bu wane ni ànd nga ak ñun ci projet, waaye ñaar mandargal it buy wane ni jël nga sa contribution joxe ko parti bi pour dooleel parti bi. Na ba suñu ndaw yi waa JPS nga xam ne ñu ngi def liggéey bu am solo, doon dugg ci marché yi di placer bracelet yi, commerçant yi di ko jënd, chauffeur si di ko jënd, ouvrier di ko jënd. Loolu lu muy ut ci communiqué gouverneur ba. Kon dama bëgg suba mu doon journée spéciale brassard, nga xam ne bracelet du moins, nga xam ne ci siège yi fépp, ci siège parti bi, ci marché yi, ci gare routière yi, na nit ñi dem jëli bracelet yi.
Lii nag mooy pour journée ëllëg bi, waaye ci fan yi di ñëw, ndax du ñu nangu Macky Sall tënkuñu ci li mu bëgg. Ci fan yi di ñëw, maa ngi jël à témoin Sénégal yi, dinañu déposer autorisation de manifester ci 46 départements au Sénégal. Dinañ ko def, diaspora bi dina ko def, te bu boobaa nag, avec ou sans autorisation dinañu manifester, avec ou sans autorisation dinañu manifester, parce que nag lu ëpp tuuru, jàmm ñaar a koy dox. Lii mooy plan d'action bi, te dinañ ko gën a leeral, mais pour ëllëg wax nañ leen ni mu demee, ay ca des dinañ leen ko leeral. Ma ñëw nag ak yéen ci fi may tëjee, mooy lancer appel woo Sénégalais yi, waaye dama ciy ciblé ay composantes. Ba ci njëkk mooy moom mii di Macky Sall, ñu ngi koy woo mu delloo ci xelam, féexal xolam, génne en ji mu jàpp ak rëy gi nekk ci moom ak coxor bi, waaye ak tiitaange yi nga xam ne moom lay noyyee suba ak ngoon, jàpp ni bu jógee fii suba ñu tëj ko kaso. Na delloo ci xelam te xam ni 7 weer yi di ñëw, lu xew Sénégal responsabilité am, te dina doon lu diis loolu ci moom, ndax dootuñu ko ko baal abadan. Ñaareel bi nga xam ne bëgg naa ko lancer appel mooy ñi nga xam ne mooy policiers yi ak gendarme yi ak magistrat yi, dañu delloo seen xel. Li fi xew doy na waar. Nee nañu dem nañu ba déposer ay plainte ci bitim réew, te plainte yooyu ñu ngi koy instruire. Nee naa li tax ñu dem déposer bitim réew mooy ñàkk kóolute ci suñu justice fii, ndax amatul. Man mi rek déposé naa 8 plainte ci justice, amul benn boo xam ne instruire nañu ko. Kon lan moo war a tax ñu demaat déposer foofu? Jaru ko. Waaye dama bëgg ñu xam ni à partir de février 2024 beneen page mooy ubbeeku Sénégal, ndax Macky Sall dina fi jóge te candidat am mënul am sax 15% fii ci Sénégal. C'est une page tournée bu soobee Yàlla. Bu dee dañoo nar a continuer ñoom ni ñu nekkee nii, di dóore, di tiire ci nit ñi, di gaañ nit ñi, benn promesse naa leen ko def ñoom, mooy à partir de février 2024 dinañu taxawal fii biir Sénégal benn tribunal spécial boo xam ne crime yooyu rek lay jugé. Amatul baal nañ leen de, parce que bëgg jàmm ci réew moo tax ñu naan ñu ngay baale, waaye su dee da ngay bëgg jàmm, nit ñi continuer ci li ñu nekk di dóore di reye, nañu del rek ba xam fu muy mujj. Te bu boobaa amul dama doon exécuter des ordres, amul ni fonctionnaire kese laa woon, kenn ku ne di nga ñëw taxaw ci kanam tribunal spécial boobu lay moom. Na nit ñi delloo seen xel. Sénégal du Macky Sall. Naam, boo nekkee alkaati da ngay appliquer ay ordre, waaye na nga ko appliquer avec intelligence. Maintien de l'ordre amul benn rapport ak tirer ci ay population yoo xam ne yoruñu fetal, yoruñu dara. Amul benn rapport ak yóbbu nit ñi ci commissariat wala ci brigade yi, xaar ba guddi génne leen di leen dóor ay crosse fetal, di leen dóor, di leen gaañ ba ci di gaañ ci seeni awra. Loolu du maintien de l'ordre, loolu c'est criminel, te ñu ngi koy def ci suñuy commissariat ak suñuy brigade. Ban rapport la am ak maintien de l'ordre? Ñetteel bi mooy gis nga bu ñu fexee, bu ñu sàgganee ba rendez-vous 2024 bi ñu rate ko, du ma yonent, du ma gisaanekat, waaye li ma leer ba leer mooy dinañ ko rëccu. 50 ans encore nañ ko rëccu. Dañ ko rëccoo woon, ñu koy rëccoo tey bu ñu sàgganee ba lu xew-xew après indépendance. Bu mbirum Ousmane Sonko, man contrat moral laa am diggante suñu diggante ñun ak askan wi. Giñ naa ci sama borom te duma la mës a décevoir. Te à partir de février 2024 réew mi dina soppiku soppiku boo xam ne kenn ku ne dina ne ñun fan la ñu newoon boobu ba léegi. Waaye loolu am na ñu taxaw fële, Macky Sall ñu taxaw fële, loolu du am ci Sénégal. Est-ce que dañ ko ko nangul? Kon nañu takk suñu ndigg yeggale suñu révolution. Ba ci ñoom ñooñu bokk ci APR wala ci Benno Bokk Yaakaar, ku ci sa loxo set Ku ci sa loxo set te nga am yéene ci réew mi, sa place mu ngi ci li war a defar réew mi à partir de 2024. Kenn tëjul la bunt, kenn tëjul la bunt. Nañu jiital réew mi ci suñu bopp, nañu bàyyi di topp nit, parce que nit du dara. À partir de février 2024, Macky Sall lu muy doon ci réew mi? Su rombee sax kenn du xam ne Macky Sall romb na. Am na ñu ko fi jiitoon nekk président, anamu? Kon lu fi jar yenn yi? Nit nag, li olof bi wax, mën naa ànd ak yow daan, waaye du ma ànd ak yow bërëngu. Bu leen nangu ànd ak Macky Sall bërëngu. Fi mu bëgg a jëmale réew mi, bu leen nangu mu boole leen ci. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, di leen jox rendez-vous fan yi sur le terrain, incha Allah.